أخلصوا صلاتكم لله، زكاة صوم حج بيت الله. علما لا كان صلاة واجب، ثم القيام وركوع ناصب، بين السجود والجلوس هكذا تحيتي مع سلامكم بذا. أستغفر الله رب الكمال، حفظنا يا رب في الجلال. علم الخياب كان علم الله للمصطفى من خيار الله.
Siyaare ak barkeelu ci li ñu defoon rek, ndax programme bi dañ cee defoon sëñ Assane Salam. Kan mooy sëñ Assane Salam? Lu moo nekkan ci programme bi. Xam naa ne loolu itam duma ci sori. Xam naa damay joxe rek aw yoon woo xam ne xëy na ñi am lu leen lënt wala ñuy bëgg a liggéey wala ñuy gëstu ci sëriñ bi daañu am cëslaay lu ñu mën a dëgg. Bu ñu gëstuwul itam daañu ci mën a dëgg, sukkandiku ci ba mën a dégg wala ñu mën a firi yenn ci ay mbiram. Ndax du ma nettali li fi daa, liñ daa wax ci moom ak li mu wax ci boppam ak li ñu fekk ñëpp gis ko. Nga xam ne daanaka am na ñu fi ne ñoo ma ko gën a xam fuuf, ba xam sax lu ko ëpp. Te daanaka Sénégal koo fa gis rek mu wax la Sëñ Assane loo mësul dégg. Kon loolu yooye du mu ca dugg, waaye damay wax rek loo xam ne xëy na ni ma ko waxee dana dimbali, daanu dimbali ngir ñu mën a nag dégg yenn yi. Kan mooy Sëriñ Assane Salam? Loolu moo nekkan thème bi ñu defal ci carte d'invitation bi. Muy laaj la boo xam ne nag laaj la bu jafe, laaj la bu jafe, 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 waaye tontu li moo gën a jafe laaj bi. Ndax Sëñ Assane, bu ñu ne kan mooy Assane Sëñ Salaam, ñaar rek a ko mën a tontu, ñaar ñoo ko mën a tontu, tontu bu leer. Mooy ñi nekk ca barsàq, ñi dee tey ji fàddu nekk ca barsàq, ñooña ak ñi nga xam te ni ñooy góor Yàlla yi, wàllu yi ak góor Yàlla yi fi nekk tey dund ci àddina bi ci kaw suuf, ñu xam ne ñu bañ a xam, ñaar ñooñu rek ñoo mën a wax dëggantaan kan mooy Sëriñ Assane Salam ci man ni ma ko xam. Te jàpp naa ne maa, defe naa ne maa mujj, mujj, mujj wax ak moom ci lu jëm ci laaj bi, ndax daf maa woolu, ma nekk Ndakaaru, ñu téléphoné ma ne ma sa wajur ne na nga ñëw nu mu gën a gaawee. Ma jóge Ndakaaru ñëw fii, juuyoo ak moom, ñu ne ma nga kër Moodu Mbàkke mi toog. Ma daal di gont woññeekuwaat dem Dakar fa jaw fanaan ba set, ma jawal kër Moodu Mbàkke. Ba ma demee ñu ne ma Moodu Mbàkke mi toxu na, ma nga beneen këram, waaye bu dee sëñ bi ngay seet ma nga kër Moussa Ba. Ma daal di dem kër Moussa Ba. Ba ma demee fekk ma doxantu, ma yaakaar ne lu nekk la may doyee, ndax man su ma masaawoo damay tiit. Bi ma ñëwee mu ne ma, man dey dama maa la wooloon, dama bëgg nga toog ma wax la may kan. Ba ma waxee loolee, ba ma waxtu wa 11h30 ci bëccëg, ba ñu bëgg a julli tàkkusaan, ndax daf ma ne toogal ma wax la may kan, mu teg ca ne ma nga ca barsàq. Xam nga ku nekk ci barsàq moom kenn du ko, kenn xalaatul di ko waxal lenn, lenn loo xam ne waxu ko, ndax doomu aadama amul woowu fit moom. Ku bëgg a baaxle àddina ak alaaxira doo ko def, xanaa ab dof. Ma nga ca barsàq. Mu ne ma ndax dama bëgg ëllëg su ma fi nekkatu, buñ la laajee ci man nga am loo tontu. Lii la ma wax. Ma toog toogaay woowee 11h30 ba nu julli tàkkusaan, ma noppi. Mu ne ma ndax damay su ma bindee lu mat genn wàll waxtu, mu ne waxaatal li ma la waxoon. Ma waxaat ko Su ma juumee mu ne ma déedéet, nii la, mu di ko def ba mu jubóog man ko loolee. Ba ma wooyee ak ba ma bindee loolee ak bi mu génne àddina matul 3 weer. Man na moo tax ma ne ko jàpp naa ne kon du ma ne man la mujj waxal ci boppam de, waaye bokk naa ci ñi mujj waxal ci boppam ci kunam, maanaam waxuma boppam nii rek, waaye ci lu nëbboom. Waaw, loolu moom fii laa jaar ak moom. Ba tax na kon neexul a xam, foofu it laay wax. Ñi nekk nag barsàq te mën a wax ci te xam ko, ñooñu duñu mën a tontu laaj bi, ndax ñoom bu ñu waxee nun ak ñoom mënuñu déggante, ndax seeni wax duñ ko dégg te mënuñu koo xam. Kon ñooñu kon duñu mën a leeralal Sëñ Asan. Bala ñu ca mën a, ku ci bëgg a xam dara nga fekk ñooñu barsàq. Waaw, boo demee yow dootoo laajte. Beneen bi mooy awliyaulaahi yi, góor Yàlla yi. Mooy góor Yàlla yi. Góor Yàlla yi nekk ci kaw suuf te bari lool, di ay junni junni ci àddina bi. Yàlla dénk leen suuf si, dénk leen jaam ñi, dénk leen njanaaw yi ak garab yi ak lépp ak ndox yi. Ñu nekk ci pouvoiru Yàlla di doxal ak lu ñu wuutey garaat. Ñooñu mën nañoo wax kan mooy Sëñ Asan. Bu yeboo am na ñoo xam sax nekkuñu fii ci Sénégal. Am na ñoo xam ne sax it du ñuy wolof, du ñu ko ñuul. Xam nañu ci seen àddina ñoom, fa ñu ne ñoom xam nañu, ñu mën nañu wax kan mooy Sëñ Asan. Waaye itam ñooñu du ñu mën a leeralal, ndax ñoom itam la ñuy xam duñ ko wax, duñ koy nëbb, noonu leen Yàlla bindee. Kon nun fu nu jëm? Kon nun kon du ñu mën a wax lu dul lenn dong ci lu ñu dund ak Sëñ Asan képp la ñu mën a wax. Li ñu dégg ci moom ak li ñu gis ci sunu bët, dégg ko ci sunu nopp, nit ñi di ko nettali itam ñu xam ko, waajuram jigéen nettali ko, moom itam mu nettali ko. Kon loolu dong la ñu mën a xam ci moom. Kon ngeen jàpp ne kon benn pepp dong la ñu mën a xam ci moom. Benn. Lu ñu wax ji bari, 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 lépp, lépp benn pepp la ñu mën a xam ci Sëñ Asan. Te yaakaar naa ne Saliou Salaam ci tasawuf, yaakaar naa ne la ma cay wax, daañu xam ne ci sama biir domaine laa nekk. Ci Sénégal gii, daañu xam ne fa may domaine boobu, yaakaar naa ne lu ma ca wax xam naa ko ci li ma jàpp. Waaw. Kon dama leen di wax man ci yooyu ma sukkandiku, muy li ma Sëñ Asan wax, radiyallahu taala anhu, ak li ma gis ak sama bët ay yooni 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 yoon, ba may, ak li ma dégg ak sama nopp ci làmmiñam, ak li nga xam te dégg naa ko ci sama nopp ci ñi jaxasoog moom, ak li ma waajuramu jigéen wax, ma dégg ko. Ci lu yooyu laa sukkandiku, ak quelque ak mbindam. Sëñ Asan ak dundam ak mission day ñaari taqaloo, mu ngi mel ni jëmm ak takk ndeer. Mission bi ko Yàlla santan ci kaw suuf, te mu Yàlla sant ko ku sant bu wér, mu am mission. Ndax li tax ma wax loolu mooy Sëñ Asan bu fekkul woon jamono ji nekk ci loxol boroom, bu fekkul woon boroom jamono, day woote, day woote. Am na autorisation bi, te leeral na ma ko. Te itam man sax mas naa ko ko laaj, mu ne ma ndax damaa bañ nit ñi alku ëllëg moo tax. Ndax fi jamono ji am na borom muy Sëriñ Tuuba. Te bu ma wootee woon tey, ni mu tëdd, ni jamono ji demee, yore nekk ci loxol boroom, su ma wootee, ku ma weddi da ngay dem sawara. Te ma xamal leen lenn foofu ci li tubaab yi wax bay na toog entre parenthèse, suufi yànk yi ak awliyaaw yi yépp juboo nañ ci ne wenn wàll yi bu sàbbee benn jaam, moroomi wàll yooyu yépp dañ cay d'accord. Waaw, nga xam ne kon tey su ko kenn weddi woon, Sëriñ Tuubaa di dund radiyallaahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa ci boppam day signé wedd bu ko Sëñ Asan, bu ko Yàlla alak Sëñ Asan, Sëriñ Tuubaa day signé alak joojee, da cay ànd, maanaam du ko contre. Ndax jot li ñu tuddee solidarité, ñoom noonu la ñuy mel. Yàlla tërale noonu seeni loi. Moo tax sax am na sax yenn tariqa suufi yoo xam ne dañ naan sëriñ bu génn, ab taalibe bu génne tariqa bi, bu demee ci benn tariqa day yàqule wala dañ ko tere sax ñoom. Waaye foofu fii rek lañ ko wéer. Kon mission ak dundam dañoo taqaloo woon. Dund ga nag ca jamono ja mu ganee àddina ci saayir ak bi mu fi ak ni ba ni mu fi bàyyikoo ci saayir, ni ma ko jàngate ci ñeenti cëslaay yi ma sës samay wax, muy fi may référé wu samay référence, bi ma ko analysé, ñeenti xaaj la dunduk Sëñ Asan, ñeenti xaaj la. Ginnaaw nag dundu ga ak mission ba ñoo taqaloo, kon ñeenti mission la amoon. Maanaam dund gi ñeenti xaaj la, mission mi tam di ñeenti xaaj, waaye lu ci nekk benn la. Ma leeral loolu. Xam nga ne moom ko ragal Yàlla la woon, loolu kenn du ko sikk sàkk. Gisaguma ku ko gën a woyof ci góor Yàlla yi, ku yenu woon li mu yenu, làq li mu làq, lu yéeme ci baatin, gën a woyof ñépp ci àddina. Ba boo ko xamul sax da nga yaakaar ne dafa waye ci woyofam. Ak tabeem yegg na ci njaboot gaa gi ñuy toog, ak tabeem yegg na ci Sëñ Asan mu muy woññi junni, boo ko tasee du ko mën a woññ. Xëy na boo ko ne li kayit yi kayitu junni la dina ko xam, waaye boo ko tasee du ko xam, du ko mën a woññ ci tabe. Kon dafa nekk zahid, maanaam dafa abandonné woon, dafa génn ti retiré woon ak nekk ak ñun ñi ci saayir te génn àddina ci baatin. Loolu la woon. Nekkoon na itam koo xam ne sunni la woon. Tànkam da ko tegal ci charia islam yi, mësu ko wàcc. Man mësuma koo gis mu faat waxtu, mësuma koo gis mu tiim, mësuma koo gis. Te loolu yaakaar naa ne ñi xam si Asan daa moom daa xaar sax waxtu nga xam ne bu day mel yaram mi day tàng, maanaam dafa amee lu koy kii, day waaj, day xaar waxtu wi mel ni lu ko yàkkamti. Loolu noonu la meloon. Kon nit sariya la woon, te muy lu jafe, ndax maqaama yu mel noonu ci baatin ba noppi nga tegu ci sariya fonke ko noonu. Waaye ne man xam naa la ma xam ci njàng laa ko teg, moo du ne da ko doon làqutoo rek, da ko doon nëbbutoo rek. Waaw, ndax ñoom bu ñu xóotee ci baatin, sariya la ñuy taafanteloo, maanaam mooy ci sariya, mooy cee topp ko 100% ba doo xam, doo sa xel bi dem ci leneen. Loolu dong la woon. Kon ku amoon daraja la woon itam, moom Sëñ Asan, ku amoon daraja la woon. Mu amoon noorul bahaa minal jalaal, nga xam ne soo ko mësul gis sax, soo ko séenee mu ñëw, wala nga ne ko jàkk xool ko, wala mu dox di ñëw, wala nga fekk mu toog, ca saase ci sa xol ngay yëg, da nga daal di yëg ne góor Yàllaa ngi nii toog. Waaw, ak koo mën a doon. Waaw, loolu nag nuurul bahaa la, nuurul jamaal la, bu ko wëran, nga xam te ne ku ko xool moom ngay tàppe, ak koo mën a doon, da nga daal di xam ne nitu Yàllaa ngi nii toog, wala boog lu boni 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 da nga xam ne kilifaa ngi nii toog. Bu nu ñëwee nag ci ak dundam, moo di ne sëriñ bi nee naa ak dundam ñeent la, ay mission mi tam ñeent la. Dund gu jëkk gi, ki xaaj bu jëkk bi, Mi ngi dale ci 1910 ba 1917. Xam nga kon kooku juróom-ñaari at la toll. Juróom-ñaari at yooyu, lan moo nekk dunduk Sëñ Asan bi mu amee ci diggante bi mu ganee àddina? Dinaa dellu si ci bés boobu, bés bi mu ganee àddina naa ci dellu si. Waaye bi mu ganee àddina ak bi mu amee làqe juróom-ñaari at, diggante su gàtt soosu, lan la doon dund nag? Boobu ak dundam dunduk muraad la woon. Sëñ Asan dafa juddu nekk muraad. Muraad mooy contraire u murit. Murit mooy koo xam ne dafa jekki-jekki jàng sariya ba yàgg, bay mu jekki-jekki daal li man daal léegi Yàlla laa wuti, dama nama Yàlla. Ki bëgg Yàlla daal di fay bàyyi waa sariya, jéggi leen wuti Yàlla, bàyyi àddina ak lépp li ci biiram wuti Yàlla. Kooku mu moom lañu tuddee maanaam mu sóobu yoonu bu jëm ca Yàlla, muy saalik. Ñu saalik, bu la neex nga ne saalik, bu la neex nga ne murid, muridullah, ak saaliku tariqal xaq, yoon wi jëm ci Yàlla, ak saa'i mooy kiy dox wuti Yàlla, ak musaafir, le voyageur, kiy voyageur jëm ca Yàlla. Ñoom ñëpp baat yooyu yëpp ci la luxal arabe, ci tasawuf benn la. Boo ci jël baax na, ñoo bokk lu ñuy signifier. Kooku mooy murid. Murid nag, bala muy escalier yi, maqaamaat yi, bala muy yëkkati tànkam ci escalier bi di ko teg ca beneen, bay am benn garaat, day ñaq, da koy liggéey, da koy liggéey. Bala muy am dara lu jóge ci benn connaissance divine bu ko Yàlla sànni ci xolam, mu di ko xam muy bàttin, da koy liggéey, da koy ñaq. Murit moom day ñaq, li muy am da koy liggéey, mbaa kenn du ko ko jox. Balay tànkam di tegee ko di moo di ko teg ci deuxième marche bi, faaw faaw mu liggéey lu ko jar ba Yàlla xam ne jar na ko, mu door koo yëkkati jox ko boobu grade, mu jàll ci deuxième grade. Kooku mooy murit. Kon murit moom mooy la muy am da koy liggéey. Muraad nag mooy Yàllaa ko bëggal boppam. Loolu mooy différence bi. Kii daa bëgg Yàlla di ko wuti, kii Yàllaa ko bëggal boppam ne ko kaay xëcc ko. Kooku day juddu, day xam te kenn du ko jàngal. Dafay xam te kenn du ko jàngal. Day dégg te kenn du ko déey. Kooku day am te du sonn. Day am xam-xam te du ko ñaq. Day am garaat ci Yàlla te du ko liggéey, du ko ñaq. Kooku muy muraad. Kii muy murid. Bokkuñu. Si Asan nag dafa juddu nekk muraad. Diira juróom-ñaari at yooyu nag, muhimma mission moo nekk mu dund dunduk muraad. Dundam jaxasoo lool, jaxasoo bu doy waar. Te boo xoolaatee dundin woowu, da nga koy xool ci juddu ga. Ca saase, ca saase, ca bés ba, ca saase la wax jàbbet ak ndeyam ak waajuram. Kooku defe naa ne kun Seydina Isaa dégguñu ko feneen. Te yaakaar li may wax am naa ci seere, ci bés ba la wax. Ñaareel moo kon kooku kon am na xam-xam te defagu dara, kooku muy muraad. Boole ci ay jikko, ay yëngatoom, ni mu doon dunde, jaaxaloon na njaboot bi. Ndax koo xam ne léeg-léeg ñu teg la di la nàmpal, dootuñu la gis. Léeg-léeg ñu seen la ci jaww ji, léeg-léeg ñu seen la ngay dox ci sàkket, ci liir, ak yu gën a garaaw yooyu nga xam ne mënee su ko wax ci jamono ji, ndax nit ñi xel dong la ñu am, te xel am na lu mu àttan. La Ibn Rushd doon wax naan am na yoo xam ne soo koy natt ci xel, bu ko xel bëggee dégg day toj, ndax mi ngi mel ni mbir la yoo xam ne mi ngi mel ni ku jël balance bi ñuy peser wurus, nga jël ay montagne di ko ci teg, di ko ci peser. Moo tax ba yëf yi yoon yi loolaa ci mën a wax, ndax am na ci yoo xam ne weesu na xel. Waaye yii moom dafa fekk loo xam te dañu ko dund. Am na ñoo xam te ni ñi ko dund, am na ci ñu fi des faatooguñu. Te ñi toog fii am na ci ñoo xam te ni dégg nañu waajuram nettali ko wu jigéen, ñoom ñi itam dégg nañu sëñ bi ci boppam nettali ko wu jigéen.
Ak ñeneen ak yeneen ak yeneen. Loolee nag moo waralan toujours maa ngi ci muraad yi ak comportement bi, dooru ñëw ci mission comportement bi, muraad bi li koy dëggal moo di ne loolee ba mu amee, xam ngeen ne mbooleem kàngami mbayaar yi fi nekkoon booba di jibarkat, ndax booba xam ngeen rek kërug wolof booba ñu daal di tàmbali di ko xatal, di xatal yaay yeeg dooñu bàyyi yeeg, xam nga rek suñu kii yooyu, aada yu bon yooyu. Dégg nga, ba soxna si xaw a jaaxle, ñu bu ndoxatal ko ba def ci boppam ne ko kii doomu jinne la. Boobu loolu ku ne xam na ko, ku xam cosaan xam ne loolu dafa am. Jëm jinne ba ma saam dañ naan dañ koy delloo. Loolu lañ daal di def ci saa si. Ñu woon mboolem kàngami mbayaar yi, jibarkat yi gën a mag ci mbayaar, jéng leen ñu indi seeni layoo ki seeni cëwre ki seeni yëf, defar seeni yëf yooyu ñuy defar ba noppi jël ko taxa laxas ko teg ko ci lay bi ne dañ koy yóbbu delloo ko. Ni ma ko mën a misaale daal mooy dox nañu lu mel ni fii ba jumaay ji, bàyyi soxna ci kër, soxna si ci kër gi. Soxna si jubóo na ci ndax mbooloo mi ko wër ba kii ba moom man xam nga bu la mbooloo daree te contre la, te ku nekk di wax lu bon ak a yàq, da ngay daal di jaaxle. Moom itam loolu ñu yóbbu góor gi. Fu ñu ko yóbbu ci benn xorondom boo xam ne xorondom cosaan la, ñoom jibarkat yi ñoo ko moom, ñoo fay def seen yëf. Nee nañ foofa place jinne la. Xam nga buñ ko fa yóbboo teg ko fa waxtu sàngam ci seen, xam nga boo xoolee njibar seen kii yooyu, yoor yoor ak timis ak yu demee noonu, daqaar ga ak yooyu, ñu nekkoon waxtu sàngam la jinne yi ñëw. Bu ko defee bu ñëwee dañ ko delloo. Li tax ndax kéemaan yi may wax moo taxoon ñoom mën ñoo jàpp ne Yàlla mën naa yebal nitam ko def noonu, waaye duñ ko gisee mbirum jinne, duñ ko gisee ne mbirum jinne la. Ñooñu def loolee nem daal di ko fay teg waññeeku. Di ba ñëwee ba yegsi ci dëkk bi, fekk góor gi ci foofu ci soxna si. Loolee moo waraloon andi gi ñu ko andi woon ci Sëriñ Touba radiyallahu taala fii ci Njaaréem. Sëriñ Touba boole ko Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, la ca xew xam ngeen ko. Keroog lañ ko mujje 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 yóbbu fenn ci sëriñ wala kenn di seetloo ko lu ko dal. Keroog la leen Maam Cheikh Ibrahima Fall tontu, foofu la yem. Waaye lañ ca mën a wax moo di ne li mu yenu moo diis, moo diis. Am ko dama di am na ci kilifa gum nag nekk jaaram gi, loolu la ma mu ne ma Sëñ Asan dafa sànn. Waaw. Moom nee na booba yooyu mu daa def, nee na booba ma barsàq gi mu jàkkaar lool ak malaayka yi, nee na moo taxan mu daa fippu. Kon marxala boobu marxalatu al insaanul muraad la ak suluukam, comportement, noonu la ñuy comporté woon ñoom ba ci suuf yanke yi buñ ci toll, noonu la ñuy comporté woon. Te ban bu ngeen xamee suuf yanke yi nga xam ne muraad la ñu woon, maanaam mën naa ci rek tudd kenn, Maam Cheikh Babul Muridiina muraad la woon. Waaye gis ngeen ay comportement am ci yenn marxala, yenn ci ay jamono. Waaw, muraad moom comportement am benn la ci àddina bi, ci mboolem ku xam ku sóobu yoon tasawuf. Mission nag foofu, li mu boobu mission ci jamono jii, li mu nekk moo di ne mu def taxalluq, maanaam mu apprié wu, maanaam mu jaamoo Yàlla ci ismul jalaal. Boobu ci ismul jalaal la nekk, tàng jër ci jamono jooju. Buñ ko xoolaatee itam gis na ci 1900, muy deuxième étape bi, 1918 ba 1940, 1918 ba 1940, diggante boobu ci la gisee waat Maam Cheikh Ibra Fall ci diggante boobu ca Xombol. Mu wax ko waxam ju rëy jooju mu ko waxam. Téye ko, mu ne ko: "Ah, ndongali, ah, bisimilah, jàmm, ah, garabu jub xocc, toll ci gopp, Nekk ci àll ndànd foy, maanaam àll bu amul genn garab. Mu ne ko: "Ah, su bëggee bu ci celaw bay day dem ca gott ba." Loolu la ko Maam Cheikh Fall wax. Waaw, loolee lëkkaloo kër gi. Waaw, loolee ku mu wax ci ay 1925, avant 30, ndax Maam Cheikh Fall mu fi jóge 1930, waaye 1925 yooya, diggante 20 ak 25 ci la dajeek moom. Wax joojee yàgg na, waaye moo indi secret li ko indi ci kër gi. Te ñaar yooyu dañoo lëkkaloo, ndax bële ak ndigalu Sëñ Fallu ak nettali ya dañu ndekkete dañoo lëkkaloo. Loolu ay détails la, dafay gudd. Kon ci at diggante bi 1920 1940, lan moo nekk dunduk Sëñ Asan dëggantaan laay wax, waxuma ci saay. Diggante bi Sëñ Asan mi ngi dëkk ak dundam, mi ngi ko partagé woon li ëpp lépp 80% ak waa barsàq, jox waa àddina 20%. Maanaam ñi nekk ci bàmmeel la dëkkaloon 80% ci dundam. Li ci des 20% yi mu làqatoo ko. Ndax bàyyiwul fanaan ci armeel yi lu dul ci 1922 ci la bàyyi fanaan ci armeel. Te booba ci armeel yi daa fanaan. Sama waajur yu jigéen wii, ba muy génn ci armeel yi ci dëkk ba, ci la Dakar, yërëb këlam génn dugg ci dëkk bi, armeel yi daal da ngay ño, mu ngi mel ni fekk mbedd mi dugg ci. Booba sama waajur yu jigéen bi 3 at la am, 3 at. Waaye sama maam nee na ma ci armeel laa ko seen mu génn fanaan fa la fanaan, xëyee fa ñëw ñaan si ndox, yërëb këlam di ñaan si ndox. Ba mu demee Yoff itam noonu laa def ak ci Lébu ba ak feneen ak feneen. Booba armeel yi la ëppan fu mu daa wéetale Yàlla, dafa fanaan, di fa xëyee, di fa dal. Daawul dem hôtel, daawul dem kër kenn, armeel yi daa dem. Ndekete booba lii la. Loolu noo koy firee? Ah, ndekete booba dafa nekk ci sirraaniya, maanaam koo xam ne loolu mooy am na ci islaam, mu ngi mel Seydina Isa alayhi salaam. Seydina Isa alayhi salaam bi nga xamante ne nii Jibril ñëw na ba wax ak soxna Mariamatu, bi muy wax ak moom, Jibril bi muy soppiku pour nekk nit dafa des. Dafa soppeeku nit 100%. Dafa soppeeku mu mocc bi nekk nit, mocc bi nekk malaayka. Mocc boobee nekk malaayka moo tax Isaa bi mu juddoo, lu mu bu laalee ko dee nga dekk, bu laalee garab mu jebbi. Ndax partie spirituelle bi, partie malaayka bi moom la indiwaale. Moo même chose ci tasawuf, comme ku nekk ak waa barsàq ci baatin, nekk ak waa àddina ci saahir. Sëñ bi 80% am waa barsàq la ko dundale, 20% yi moo tax mu daa mën a wax ak waa barsàq, di mën a wax ak ñun en même temps. Foofu lan moo nekk mission ci diggante boobu 1918 ba 20 ba 1940? Lan moo nekk mission Sëñ Asan, aw sasam bi ko Yàlla teg? Booba aw sasam moo nekkan lu jar settantal la. Booba wenn mission benn la woon, mooy ña nekk waa barsàq la amalan mission. Ña fa nekk te texee di, te texewuñu. Boobu ñooñu ko tax na jóg booba. Diiru 20 ba 1940, 80% ci ay mbiram ak i karaamaam xett li ñooñu la woon, ñu nekk ak barsàq. Damay tënk rek. Ci ñetteelu xaaj bi mooy 1940 ba 1966. Foofu nag la door a ñëw nag ak ñun, dëkk ak ñun. 20% mu nekk ak waa barsàq, 80% mu nekk ak waa àddina. Foofu lan moo nekk mission? Kon loolu moo nekk nag dundam, noonu la doon dundal nag diggante 40 ba 66. Nekk ci jamaal. Waaye xaalam, waaye booba mission ba soppeeku na.
Léegi mission nekkatul xett li ñu nekk ca barsàq 80%. Léegi mission moo nekk ñi nekk ci àddina di dund, muy dund ak ñoom, mu jubal leen yoon wu leen di moytuloo ñu tàbbi asawara ëllëg. Loolu la woon. Di digle sariya, di tere jigéen ji sol ex, maanaam sariya la doon appliqué ak wattandiku woo nit ñi ci ñu ñamu gis leen fa yóbbu mu bañ leen a dal. Muy xàjji ñii, xàjji ñii, di leen xàjji ngir la mu gisan ca 1910, 20 ak 40, mu gis ko ca barsàq, te mu xam leen fa dugal. Bi mu jógee ne des dund ak ñun ci àddina, mu du wattu looloo la pour ñu bañ caa dugg. Muy mission ba ko Yàlla sant itam, te sant ga daa metti, ndax Yàlla da ko sant ne ko na nga ko def par force ak waxtu woon ko war a defee ak ci lu mu la fekk na nga ko baax te jóg. Fii ci kër gii moo footal nañ koy kaalaam, weer ko ci ligne bi, ñu togg ñu añ bi, ñuy waaja yekk añ, muy moom mu togg la woon li mu daa togglu rek. Ba yàgg mu ne mi ngi fi mu toog def yaramu neen, ba ay taalibe fi nekk, dafa amoon daara tarbiya ci biir kër gi, sëñ Moussa Lo mi fi woon. Booba mooy yilif daara bi ak nun ñi, man mi Baye Daam ak Mamadi Salaam ñu ngi fi nekk, nun ci mag ak yeneen taalibe yi jóge ci àll bi. Waaye fi ñu ko fekk mu sof, mi ngi toog ni tàngoor yi dafa dagaroon tàngoor di da xëppoo ndox def yaramu neen. Mu jékki-jékki ne bërit daal di Moussa, mu dalaat ko, mu ne ko Salaam, mu ne ko acca, defaral walis bi. Mu ne ko kaala yi dafa, mu ne ko leb, ñu leb kaala yi tooy yi dugal ci walis bi. Mu ne ko añ bi, añ bi mu génn. Naaju tàng yi ay lu toll ci bu tisbaar, tàng jër. Ndekete ñu nga jëm ca su boori soccaat, soccaat ma nga ca ginnaaw bu ci la buub, ci la buubu. Te amul oto, amul dara. Te forcément sañu koo bañ, mission la, mission la. Kon foog ko mission bi dikkale ak ku mu mën a doon, fu mu ko mën a fekk, même bu dee Fuuta dina ko fa fekk. Buy dox ak war ak wàcc ak dugg saret, lu nekk dana ko def. Mission la yore. Te su ko ko xasee wax kat, jeex na, daal di ñibbisiwaat, jeex na. Loolu kon moo nekk mission ci diggante marxala boobu muy 40 ak 66. Mission ak dundam, ak dundam. Li mu nekk mooy dundu góor Yàlla. Diggante moo nekk xayaatu góor Yàlla. Ñi mission nekkan xamante ak ndokkalante ak jokkalante ak diisonte ak mbooleem góor Yàlla yi ci kaw suuf, nekk ci kaw suuf. Loolu moo nekk mission ci baatin. Ci saayir nag mooy defar képp ko aju ci moom, muy doom, muy soxna, muy taalibe, muy soppe, muy xarit, muy turandoo ak waajuram. Defar leen ak fàggu leen ëllëg. Lii moo nekk mission ci 1966 ak 93 bi mu génne àddina. Kon 80 diggante boobu ñi mu ëppal leen, ñi mu doon jëfalanteel mooy góor Yàlla yi, awliyaaullahi taala. Ak fu ñu nekk nag ci dénd bi ci kaw suuf. Maanaam bu leen ko jàpp rek ñu nekk Sénégal, déedéet. Ñoom weesu ñu foofu. Ñoom daana jëflanteeg même kuy jinne yi nga xam ne tuuba nañu, dañ ko daa siyaare si. Te mën naa wax sax ne ñi ëpp ci ñi ko doon siyaare ci kaw suuf ci diggante bii ñoo ëpp fuuf doomu aadama yi ci jinne yi nga xam ay góor Yàlla la ko foofu. Jinne yi gëm Yàlla, nekk góor Yàlla, ñi ko doon siyaare ci diggante bi moo ëpp fuuf nit ci ko doon siyaare fii ci jamono boobu. Lépp sëñ bi nëbb ko rek, dégg nga, diggante bi kon mbokkoo la woon ak góor Yàlla yi, ak xaritoog jokkalante ak waxtaanante ak diisonte ci luy defar doomu aadama yi, ak waxtaan ci ëllëg ak banam xayaat barsaxiya, xayaatul uxra, dunduk ëllëg.
Waaye mission ba laa ne fii moo nekk defar, defar, defaraat, defar doomu aadama yi. Bu fekkente ni ab sëriñ bu doon tarqee, kon ci jamono ji lay amee cheikh. Waaw, ndax booba ci la defar njaboot bi, ku ci nekk ci la la defar, ci la nga cëru ci moom, ak wala boog la mu gis ne moom la la war a sédd, soxna yi, turandoo yi, soppe yi, doomu aadama yi, yi nga xam te ni am na ci moom cofeel ak ñu ko daa ziyaare ak képp ku aju woon ci moom. Kon kooku mooy sëñ Assane ci tënk. Bokkoon na ci ay karaamaatam du jeex nag moom. Karaamaat yi mooy yi kéemtaan yi. Yooyu moom yaakaar naa ne kenn ku nekk xam nga ca lu sa morom xamut. Waaye yi ma ci gën a ñor te mu dëggu te muy ndey yépp karaamaat, moo di ne moom ba ni mu génn àddina mësul tàqali ko benn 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 saa ak Seydina Xudar alayhi salaam mi dajoon Seydina Moussa. Te ci d'après ci gëstu yi ma def, gis naa ne Seydina Xudar Soudan la nekkoon. Ndax foofu la dajeek Moussa. Soudan gii la dajeek Seydina Moussa, gii ci Xartuum. Fi ñaari géej gi daje, li ñu tuddee Nil rouge, Nil bleu ak Nil blanc, ak Nil abyad wa Nil aswad ak azraq. Fii rek la am, Soudan rek la am. Foofu la ñu dajee, te foofee la Moussa dajeek Seydina Xudar alayhi salaam. Li tegte la ne moom Soudanais la woon, wala boog waa Soudan la woon ci yu jëkk ña. Am na sax ñu jot ca dolli ci même kii boobu, chapitre boobu ma doon xool document bi, am na sax ñu dem ba ëppal sax, ba ne sax même Moussa éthiopien la, Seydina Moussa Éthiopie la jóge. Waaye loolu man xool kii ma, waaye moom kii ma moo ma ci intéressé, mu Seydina Xudar. Góor gi musul tàqali koog moom ba ni fi jóge. Waaw, alayhi salaam, waaw. Foo mësaa toll itam, li gën a jafe ci góor Yàlla yi, foo mësaa toll itam mi ngi gis malaayka. Moom Sëñ Asan, fu mësaa toll mi ngi gis malaayka. Xam nga gis malaayka, képp ku mën a xool malaayka moo di ne am nga benn partie bu nekk barsàq, bu génn, waaw, bu génn temps ak espace. Sinon su ma sa lépp nekk ci temps ak espace ci àddina bi ñu nekk, koy teg malaayka di xëm, maanaam xëm lu comme lu ñu lakk ci sawara. Waaw, te moom tout le temps, bés bu Yàlla sàkk dana gis ak malaayka, buy dox ñu ngi koy gis. Waaw. Bokk na ci itam ci ay kéemaanam. Kéemaan yi moom yaakaar naa ne moom du jeex, waaye bokkoon na ca ci yi ma jàpp, dañ ko wutulan, amoon na ñu ko doon wottu, wottu mu neex ko mu naqari ko, ñoo xam te ne nii duñ moom ci ay maam li ñuy wax garde de corps amoon na ko, kenn du leen gis. Ma jox leen ci rek benn misaal. Am na benn jamono jox ba man maa ngi ci daara ja, mu ñëw Touba Toul di seet si Sëñ Abdou Khafour ak Sëñ Mourou Maam. Ci bi muy jógee ci sama kër rakku yaay mii, soxna na koy di jëm, ndax boobu jëkkëram moo nekkan bëkk néegu Sëñ Modou Mamoun Mbàkke. Ba mu fa jógee di jëm ci kër Sëñ Modou Mamoun, dajeeg benn séréer, mu am lu mu ko wax lu doy waar ci baayam. Séréer bi nag, xam nga ak yëf yooyu, wax jaak yooyu, séréer bi te xamul, mu def ni loxo bi ne da koy dóor. Waaw, xam nga ñoom seen jom ak seen yooyu, bi mu ne ni da koy dóor rek, ba fii may wax ak yow, ba maanaam ba mu nee nii, noonu la loxo ba def. Pare naa, pare naa, sëñ Modou, pare naa, maa ngi ñaan. Loxo ba noonu la làggee. Sama waajur wi jur sama yaay, sama maamu jigéen, kër gi njaareem gii fekk na fi sama baay ñaari yoon. Di ko, ndax moom dañoo amale relation, di ko ñaan pour mu musal ko, mu bàyyi ko. Mu ne ko defuma ko, tanewuma la ci. Maanaam loola defuma ko, mënuma ci dara, ndax tanewuma la ci.
Loolu lay indi pour na ne ak itam yeneen yoo xam te ni gis nañ ko ak waxe boppam. Kon dafa nekk ku ñu doon wottu. Te ak loo rëy rëy daraja, li ko Yàlla yónni ci yow, koo mën a doon, bu ñëwee bu la koy wax ca digg ba lay jaar wax la ko. Te bu la ko waxee doon du amul lenn looy def lu rek man amul lenn loo xam te nii di nga ko mën a def mu jëm ci ay wala xuloo wala leen déedéet. Loolu la woon. Waaw, loolu bokk na ci ay kiyam. Xam naa kon waaw, damay daal di kon xanaa kon daal di taxaw foofu rek.
أخلصوا صلاتكم لله، زكاة صوم حج بيت الله. علما لا كان صنعت واجب، ثم القيام وركوع ناصب بين السجود والجلوس أكثر تحيتي مع سلامكم بذا. أستغفر الله رب الكمال، حيثكما يا رب الجلال. علم الخياب كان حلم الله للمصطفى من خيار